Yàlla sun borom nee na iqtarabati saatu, nee na yowmal qiyaam jege si na. Boo déggee borom bi tabaraka wa taala nag ni la yowmal qiyaam jege si na, li sun borom bëgg a jàngale mooy na kenn ku ci nekk waajal bés boobu jege si muy yowmal qiyaam, nga xam ni ci la ñuy taxaw ak sun borom tabaraka wa taala, kenn ku nekk mu laaj ko li mu doon jëf fii ci àdduna. Kon borom bi nee na ngeen waajal bés boobu nga xam ni ca laay janoog yéen, laaj leen li ngeen doon def ci àdduna, takat jege si na nag. Kon bu nee jege si na mooy waaj leen te ragal bés bi. Waajtaay gi nag mooy waaj ko ci topp Yàlla, waaj ko ci topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaj ko ci wattandiku lépp luy ak mooy Yàlla mbaa luy bokkaale. Sun borom tabaraka wa taala wax na ci alquran mu ni wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Nee na na ngeen ragal bés ba nga xam ne ci ngeen di delluwaat ca borom bi tabaraka wa taala. Loolu rek doy na sëkk ci ragal. Waaye nag mu ni summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamuun. Nee na kenn ku nekk ci yéen danaa ko fay la nga xam ni loolu la fag woon fii ci àdduna, ndax borom bi du tooñ kenn, ku maandu la moom sun borom tabaraka wa taala. Kenn ku nekk li nga jëf rek ngay fekk bésu penc yowmal qiyaam, te kat jege si na nag. Waaye nag mbokk yi, lu yowmal qiyaam jege si jege si jege si jege si, kenn ku nekk ci ñun ak deewam moo gën a jege yowmal qiyaam. Maanaam kenn ku nekk ci ñun ak deewam moo gën a jege yowmal qiyaam, ndax balaa yowmal qiyaama taxaw kenn ku nekk ci ñun dana dee ba jeex takk, yowmal qiyaam doog a taxaw. Kon sunu dee moo gën a jege yowmal qiyaam. Soo ko déggee nag mooy kon ku nekk na waaj te jéem a góorgóorlu digganteem ak boromam tabaraka wa taala. Danaa la jox ñaari qissa yoo xam ne qissa yu la jege la lool, yow mi dëkk fii ci dëkk bii di déglu, waaye di ko joxaale mboolem mbokkum jullit nu bàyyi ci xel ci ni sunu dee moo gën a jege yowmal qiyaam. Daa am benn mbokkum jullit boo xam ni, aleykum salaam wa rahmatullah, mbokkum jullit boo xam ni fii la dëkk ci dëkk bii ngeen toog di déglu tafsir bi, ñu di ko wax Lamine Jeng. Benn bis, déglu bu baax, mu génnee yére ci armuwaalam ni soxna si jëlal yére bi tegal ma ko ci ngeganaay li, ndax dama war a xëy suba teel insha Allah ngir dem Dakar ci xew sàngam. Te bu demee xew ba àggal day tuxu ci këram gu bees gim tabax ba yeggal na ko. Tabax na këram ba mu yegg mu war caa tuxu. Ni ko nag dama am gan gu ma yóbbu, maa ngi dellusiwaat léegi. Dox jëm ca fa gan ga nekk war kaa jël yóbbu ko, maak moom nu daje. Mun ma foo jëm? Ma ne ko fii ci boutique bi dama jënd warga. Ma fooy ataaya? Ma ne ko kër sàngam gii. Munu ma may ma lëwal, maa ngi ñëw léegi damay naan si. Daa am ku ma yóbbu fii rek duma fa taxaw, maa ngi ñëw naan si lëwal léegi. Nu jënd war ga dem toog di ataaya ba toll ci fuural, ñu ni nañ am luñ jënd ji boole ko ataaya ji ngir lekk. Ki ko doon jënd nee nañ ko jëndaaleel beneen ndax laama ngi ñëw. Koo ko jënd ñëw teg ñuy fuural, ñu dégg baatub jigéen ju yuuxu ni wooy laam dee na. Mooy ki doon wax léegi kat warga wi. Ñu teg warga wa daw génn, kan ngeen di wax? Ñu ni laam mi ñuy wax mooy laam mi fi jaar léegi di wax ni mi ngi naan si warga. Kenn gëmu ko, man ma daw ca morgue ba ubbi, ndekete yoo laam lañ tëral foofee mu faatu. Maanaam lii ma leen di wax lépp matul 15 minute matu. Waaw, lu mel nii sëñ bi ndax jërul nit ki xalaat ni man kat man na maa jaar fii laam jaar, ndax duma góorgóorlu ragal Yàlla balaa dee di dikk. Ndax moom mboolem li programme yi lépp ngi toog di ko xaar. Maanaam soxna si jëloon yére bi di ko teg ci ngegenaay li pour xaar ko, moom génnagul néeg bi. Warga ñu doon jënd ngir mu naan ci fuural lañ toll, ñu ni woo ñàkk na bakkanam. Kan moo ko jël si? Sun borom tabaraka wa taala.
Waaw, ndax moom xamoon na ni moom day dem léegi? Déedéet. Waaw, moom këram ga kan moo koy dëkk tey? Kon sëñ bi, dee moo gën a jege yowmal qiyaam, te borom bi du tàggu kenn. Beneen a ngi nii boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ci dee gën a jege yowmal qiyaam. Mbokkum jullit a ngi nii boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, daa ngénte bisub tey ba àggal, xëy suba di wàccee baas biñ baasoon ci ngénte li ngir delloo ko fa mu ko luye woon, ànd ak doomam di ko jàppale ngir ñu wàccee baas bi. Ñu wàccee baas bi ba yeggal, waa ji lem baas bi ba noppi ni ko doom ji duggal ci kër gi, takkal saret bi indi ñu teg ci baas bi delloo ko. Doom ji dugg takk saret bi génn, saret boobee lañ teg baay ji yóbbu morgo ba. Ndax dégg nga li ma wax? Baay ji moo ne ko duggal takk saret bi indi ñu teg ci baas bi yóbbu, saret boobee moo yóbbu baay ji morgo ba. Waaw, dégg gënta gaaw. Waaw, lii gaaw la. Maanaam lu mel nii suñu borom bu ne yawmal qiyaam jege si na, lu mat a ragal la, ndax wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Waaye nag li ko gën a gaaw mooy dee gi. Yàlla képp a xam ndax tafsir bi danaa ko yeggale am déet. Kon kenn ku nekk na waaj boppam ci topp Yàlla ak ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaj boppam ci wattandiku lépp luy ak mooy Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, ñu jëlee ko ci Anas, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Anas mu ni benn bis dañoo taxaw ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am benn waay bu jógee ca kaw ga ñëw ne ko yonent bi Yàlla bi, mata saatu qaimatun? Nee na ko yonent bi Yàlla bi, kañ la yowmal qiyaam di taxaw? Waa ji moo ko laaj ne ko kañ la yowmal qiyaam di taxaw? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko gees, ni ko waylaka ma aadadta laha. Mu waay yow moom, ay waay yow moom doy nga waar di. Baatub waylaka laa bëgg a tekki kat. Aw ma waay yow doy nga waar di, loo waajal yowmal qiyaam, loo ko waajal? Kon boo déggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko ci bisub yowmal qiyaam bi, waaye mi ngi ko bëgg a tontu ci moom lu mu waajal boppam balaa muy dem. Ndax bu ne ko woon yowmal qiyaam gannaaw suba la, moom mën naa dem léegi. Bu ne ko weer sàngam la, mën naa dem léegi. Waaye mu ne ko déet, yow loo waajal sa bopp yow? Allahu akbar. Waa ji ne ko man de waajalu ma ko lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa waajale yowmal qiyaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yow ak ka nga bëgg yéenay ànd ëllëg yowmal qiyaam. Loolu nag jàngat bu kéemtaane la, ndax bëgg naa Yàlla ak yonentam boo xam ne ab saxaabaa ko wax, bokkut ak sunu bëgg Yàlla gu ñun gi ñu wax ak bëgg yonent bi gi ñu wax, déedéet, bokkut ak sopp nabi gi ñu wax. Waaye yonent bi xam na ni bu waa ji ne bëgg naa Yàlla ak yonentam, da koy wér ni bëgg Yàlla gi mu bëgg Yàlla ak yonentam mooy lépp lu Yàlla bëgg mang ca, lépp lu Yàlla bañ da koy wattandiku. Mi ngi fooglu Yàlla fu mu toll ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla. Mi ngi fooglu li ko yonent bi wax bis bu jot ndax bëgg gu mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi ko dendaloon daat ni ko waaw yonent bi Yàlla bi, ñun nag ñun de bëgg nañ Yàlla ak yonent bi. Mu ne ko ak yéen it ku ngeen bëgg ànd moom ngeen di àndal ëllëg yawmal qiyaam. Anas mu ni keroog kontaan nañ kontaan gu bir lool keroog. Ndax lu tax ñu bëgg? Ñoom ñëpp xam nañ ne bëgg nañ Yàlla ak yonent bi, kon boo ëllëgee daañu ànd ak Yàlla ak yonent bi. Kon nañ sax ci bëgg Yàlla ak yonent bi, mooy sax ci topp Yàlla nag ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye wattandiku lépp lu ñu teree. Léegi nag jàngat bi booy moo ne da yonent bi mënoon ne leen wax yowmal qiyaam dana ñëw fii ak weer wala fii ak at wala bu nangam sàngamee, waaye def ni leen rek waajal leen seen bopp yéen. Kon tontuwul ci yowmal qiyaam gi. Am na beneen jàngat bi mu bëgg a bàyyiloo xel képp kuy ab wootekat ci yoonu Yàlla. Yéen ñi woote ci Yàlla, yéen ñi def daawa, bàyyi leen xel ci hadis bi, ndax ab jàngatan ci bu garaaw. Jàngat bi mooy waa ji ñëwoon di laaj yonent bi naan ko kañ la yowmal qiyaam.
Ba yonent bi ni ko loo ko waajal, mu ni ko xam naa ne ku bëgg Yàlla laa ak yonentam. Xam ngeen waajooju kan la? Waa ji ma nga jóge ca kaw ga, ñu koy wax Dul Xuwaysira al-Yamani, noonu la waa ji tudd, Dul Xuwaysira al-Yamani. Am na nag ñaari Dul Xuwaysira, am na Dul Xuwaysira al-Yamani, am na Dul Xuwaysira at-Tamimi. Bii ma mujj wax nag moom bokku ci, waaye ki ma njëkk a wax laa moom lay wax. Kooku mooy kan? Mooy waa ji nga xam ni keroog bañ toogee ca jàkka ja ak yonent bi, moom moo duggoon ca kanamu minbar ba tuur fa ndox, maanaam moo fa sawoon. Kookee la. Jàngat bi mooy lan, sëñ bi? Ba mu demee ca kanamu minbar ba def fa lam fa def, saxaaba yépp jóg bëgg kaa dóor. Lu yonent bi def? Daf ñu leen dal leen ndànk, waar leen ko, waxtaan ak leen ak moom ci yërmande, ci dal. Waa joojee tey moo dema dema dem bay laaj yonent bi xaddis bi. Gannaaw Yàlla, bu duloon waaji duñ xam xaddis bi. Sëñ bi moo dem ba ànd ak bëgg Yàlla gu bir ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lan moo ko def? Mooy wootekat bu ànd ak yërmande, wootekat bu ànd ak dal, wootekat bu xam li muy wax, wootekat bu teey. Moo tax yéen wootekat yi, te yaakaar naa ci la bokk, lépp lu ñuy wax nañ ci boole yar ak teggin, nañ ci boole xikma gu mat sëkk, nañ ci boole ak xam gu mat sëkk, boole ci ak dal ak yërmande ci ñi ñuy woo. Ki ngay woo yërëm ko, ki ngay woo bëgg ko, ki ngay woo yéene ko jàmm, àndal ak dal, àndal ak yar ak teggin. Loolu day dana def ci daawa bi lu bare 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 bare. Bokk jullit yi, maa ngi koy bàyyiloo xel képp kuy woote ci Yàlla, di ko bàyyiloo xel sama bopp man mii. Kon nanu ko bokk bàyyi xel. Iqtarabat saatu, yowm alqiyaam day jege si na. Wan shaqa, te xar na, alqamaru, weer wa. Wan.